Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxtaan wi ñu gonte démb ca Palais de la République, moom la yéenekaay yi xëy di waxtaane. Journal bu ca nekk ak la nga ca jàpp. Yëral xët mu njëkk L'Observateur: dialogue avec fermeté, mu di waxtaan wu àndut ak laamiso. Noonee la ko L'Observateur bindee ba di ñuy wax ne ca waxtaanu président Macky Sall wax na fay dànkaafu jëmale ko ci ñi bëgg a salfaañi réew mi. Nee na leen bu ma kenn naa toog di seetaan ñuy salfaañi réew mi ak di yàq jàmmi réew mi. Nee na leen it waxi troisième mandat li waral coow li, bu ngeen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ci njekk, waaye kenn du wañ sama loxo ngir bëgg maa def loolu li nga bëgg fa la force. Khalifa Ababacar Sall bokk ci kilifay politique ya teewoon ca Palais de la République démb ba ñu fay ubbi dialogue national bi. L'Observateur nee nañu ba mu jëlee kàddu gi di wax, wax na ne li mu bëgg moo di ñu bañ a seppi kenn ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ku bëgg a doon candidat, ñu bàyyi la nga doon candidat. Dialogue la ñu wax, kenn waxul dil. Kàdduy président national la ci xët mu njëkk Soleil national. Enquête dina kay ak journal Le Témoin xëy bind ci seen xëtu njëkk: dialogue sans tabou, maanaam waxtaan wu ñu dul woy benn ponk. Vox Populi nañu président Macky Sall nee na gaa yi waxi troisième mandat bi, bu ngeen bëggee mën nañ ko waxtaane. Mu di ay kàddu yooyu Vox gis na ne au moins moo tane nii wii nii noo gi mu doon wax. Les Échos bind ne président Macky Sall nee na li mu dul caaxaane te du ci masla mooy défendre état bi ak nation bi. Nee na ku yaakaar ne mën ngaa salfaañi réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Journal L'Info nañu ci ndajem lancement dialogue national bi woon démb, Macky Sall mbaqosam la téye woon ci bii loxo, gàdd aw yatam ca beneen loxo ba. Sud Quotidien gis ne Macky Sall xàll na yoon yu mag yi ñu war a jaar ngir amal dialogue bi. Dialogue boobee, journal L'As mi ngi ñuy fàttali ne ci diiru beer ca lay doon ngir ñu toog waxtaan mën a am départ bu yees. Ponk bi ëppoon doole ci bésub démb bi bi ñuy ubbi waxtaan wi, bés bi la journée nañu mooy waxi troisième mandat bi. Troisième mandat bu Macky Sall bi ñu koy bañ a lànk kandaare ci réew mi, bokk ci ñoom waa F24. Ñoom waa F24 ak seen contre dialogue bi ñu bëggoon a def démb, Le Quotidien nee nañu mujjutaam. Ca Parcelles Assainies fa lañ ko bëggoon a defee, préfet bi aay leen ko ndax nee na ñi bëgg organiser ndaje mi defuñu demande d'autorisation. Waa F24 fa bu dem ne dañuy daje ca siège bu grand parti ngir amal fa seen contre dialogue bi, force de défense et de sécurité fekk leen fa tas ndaje ma. L'Observateur nañu moo taxit waa F24 mer ba futt la ñu def, ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam li ñu leen def. Dem nañu bay wax ne nguuru Macky Sall gi ay dictateur lañu. Ñoom waa F24 ak seen dialogue bi ñu woote woon démb, Le Témoin nee nañu lu gàttu fan la, dafa mel ni liir bu juddu dellu. Ñu dellu ci L'Observateur xooli fa li ñuy xaar tey ji, mu di verdict bi yoon war a joxe ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mi ngi laaj moom L'Observateur ci xëtam mu njëkk ndax coowal Sweet Beauté li ak Ousmane Sonko tey ji ca lay jeex am déet. Walf Quotidien nañu ëllëg Ousmane Sonko tey lay leer. Tey mooy bésub dëgg bi ci Ousmane Sonko. Les Échos moo ko bind ba dolli ñu ci ne fii ci Ndakaaru ñu bari ci askan wi bu ñu togoon cim nen du toj ndax tiitaange. Li ñuy ragal moo di justice condamné Ousmane Sonko, dëkk bi yëngu. Yëngu-yëngu yi amoon démb ca Grand Yoff ak waaje ñu fa fital, L'Observateur mi ngi ñu ci baax ay xibaar. Ubbil yéenekaay bi. Ay nit yu doon manifester bëggoon a songu génn kër goo xam ne ci ñu fa dëkk benn assureur dafa nekk. Waa ji di AKM génnee fitalam dóor ko ci kaw manifestant yi ba laal benn waay bu ñu naan Ibrahima Ndong, am 29 at. Ci mbagg mi ci la ko balu fital bi laal mu daanu. Gaañi daje ne kër kër ne këpp, ci lañu ko gàddoo yóbbu ci hôpital bu Grand Yoff. Waa ji tiire ci kaw manifestant yi di AKM, yéenekaay bi nee nañu ma nga ca police bu Grand Yoff ñu garde à vue ngir enquête bi. Ñeneen ñu ñu garde à vue, Libération nee nañu ñooy député Birame Souleye Diop ak Ben Taleb Sow, président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop. Yéenekaay bi nee nañu ci cité kër góor gi fa la ñu ko jàpp gannaaw ba ñu ko dóoree ay grenade lacrymogène. Ci la ko alkaati yi gàddoo yóbbu ca police bu jëppal laata ñu koy jébbal waa sûreté urbaine.
Kenkeyri.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.